Ñàkk nañu seen bakkan, 60 cas grave la ñu am jamono ji. Nuñ ko waxee rek, kon yëf yi ma ngay gën di yéeme. Moo waral sax Comité national de gestion bi xeex nag wàllu mbas yi, tey ci àjjuma ji nag mu amal ab ndaje moo xamante ne nag amal na ko di gën a wane ak jaaxle ci wàllu woowee, rawatina ak variant delta bi nga xamante ne yéeme na, ndax nee nañ prélèvement yoo def mu toll ci 100, jàpp leen ni bu ñu ko xaymaa daal variant delta bi dana toll ci 70 ci 100 boo jël, mbaa sax mu ëpp ko. Tey ci àjjuma ji nag, grande mosquée bu Almadi julli wuñu fa juma. Li ko waral matuwaay bu ñu jël la ndax mbas mi mu bari lool nag, ña fa ñëwoon di julli si am mbetteel lool ci yëf yi. Mu mel ni sax yëf ya daf leen a xaw a metti, waaye bu nu sukkandikoo ci njiital comité de gestion bi yore lépp lu soxal wàllu juma jooje muy juma ak Almadi di nag, mi ngi ci yàbbi. Nee na nag lu ni mel mënta ñàkk ndax tolluwaay mbas mee tax, te nag dafa jafe lool ñu respecté gestes barrières yi ci biir juma yi. Dinañ wax nag ci leneen it, muy fraude bi nga xamante ne kon gis nañu ko ci njàng meeg njàngale mi, rawatina ak baccalauréat 2021 bi ca lycée bu Pekes, nga xamante ne dafa am ay ndongo yu ñu fa jàppoon nag ñuy tricher. Njoom ndongo yooyu nag, bu yeboo ñu xam ne rek ay daan moom dana tegu ci seen kaw. Di ngeen dégg ci biir xibaar yi njiital Office national du bac, professeur Socé Ndiaye. Ñu wax ci wàllu tàggat yaram, kii di Sayer Seck moom nee na nag dafa daal di rocceeku ba set wecc ci consensus boobu nag ñu amuloon dip déggoo la ngir mën a may rek kii di maître Augustin Senghor mu yootuwaat kon fauteuil Fédération sénégalaise de football. Moom moomu bokkoon ci candidat yi. Sayer Seck nag leerlu na consensus ba moom du ca ànd, kon mu mel ni dafay des di doon candidat. Lu soxal ci wàllu ba tey biñ ci desee, waa CODEFS ñoom, muy comité de défense de football bu Sénégal nag, ñi nga koy naqarlu ndax nee na njëf yi nag ni muy doxee daal tëddaay tëdd njaaxaanaay moom amu ci, ndax candidature unique moom bu maître Augustin Senghor, ñoom yëfi nag daf leen a metti lool, ndax nee nañ booy xool wàllu démocratie dara amu ci, te loolee nag lépp fu nu koy nas ak dinote yoonu nguurug Sénégal nekku ci. Mbokk yi, ponk yaa ngi nii, bu ngeen taaxirloo tuuti ñu faram-fàccee xibaar yi. Dale na jàmm ci xibaaru marax mi, ñu doore ko ak dëddug àdduna Falilou Kane. Moom moomu nag nekkoon premier, nekkoon ministre jëwrin fii ci Sénégal, nekkoon it ambassadeur. Bu nu sukkandikoo nag ci ay jegeñaaleem, jàngoro yi mbas mi nag moo ko yóbbu ca këram ga ca Point E, ca la faatu. Ci fàttali, ministre la woon ci jamonoy Abdou Diouf, nekkoon it ambassadeur bu Sénégal ca OMC, jege lool Moustapha Niass. Moom mujj na sax nekk responsable kon AFP ca diwaanu Njaareem. Ñu ñaan rek sunu borom kon daal di koy rek xaare àjjana fa mu jëm nag gënal ko fii mu bàyyi ko. Ñu daal di nag des ci mbas mi, wax nag ci tolluwaay bi, ndax saa yu matee 1000 mbaa mu jéggi ko rek dañuy gën a tiit, te tey nag loolee la ñu wàññi, rawatina ak ballante googu ñu xamul nga xamante ne saa yu ñu xëyee rek dafay gën a yokk, ëpp fuuf nag cas contact yi ñuy wax. Tey toll nañu ci 948 ci cas communautaire. Cas contact yi nag 127. 10 doomu aadama ñàkk nañu seen bakkan ci mbas mi. 15 sax la ñuy wax ñàkk seen bakkan ci mbas mi, uteeg démb 11 la ñu woon, waaye tey limu ñu faatu gën naa yokk, 15 la. Cas grave yi, ñi feebar ba loof lool nekk ca réanimation, toll nañu ci 60. Loolu nag mu nekk loo xamante ne daal mi ngi gën di indi fitna, waaye sax ak njaaxle sax laay wax ci réewum Sénégal, ndax comité de gestion bi xeex lépp lu soxal wàlluk mbas yi ci Sénégal, tey ci àjjuma ji nag amal nañu ab ndaje rek di def taxaw seetlu ci tolluwaay mbas mi, rawatina ak variant delta bi nga xamante ne nag ma ngay gën di indi jaaxle. Nee nañ tey 100 boo jël ci prélèvement, 100 prélèvement yoo jël, jàppale ni buñ dee xayma variant delta bi ëpp na 70. Ba tax na nag ñu ne kon faw rek ñu xool nag naka la ñu war a doxale. Professeur Khady Thiam, balaa ñu yegg sax ci professeur Khady Thiam, kon nañu des rek ba tey ci mbas mi ak nu nu ko waxee, leeral yeeg Marcel Manou.
Variant Delta bi mu ngi gën di law Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci Comité national de gestion des épidémies bi doon amal tey aljuma réunion bi muy am semaine bu ne foofa ca Ministère de la Santé et de l'Action sociale, bu ñu jëlee 100 prélèvement yi ñuy def ci ñoo xamante ne dañoo am jàngoro Covid 19 bi, 70 yëpp dañu amee variant Delta bi.
Ku ne xam ne variant Delta, jéye bi nga xamante ne moo ko def ci àddina bi, lëmbe àddina bi yépp, ndax ku ko am di nga wàll lu tolloog 6 nit ba jëm ci 10 nit. Donc loolu moo waral tey gis ngeen ne lal yi ñu ngi gën a di am tension. Loolu ku nekk xam na ko, parce que li ñu waxoon rek, li ci biti bu dakkul, bu fekk ci li ci biir day metti. Loolu nag lii moo ko waral tey variant Delta bi toogul benn yoon, dugg na Sénégal ak doole, laboratoire yi wax nañu ko.
Variant Delta bi daanaka léegi ñëpp xam nañ ne du mag yi kese ak ñi am feebaru dëkkaale lay jàpp. Xale yi, jeunes yi, waaye tamit jigéen yi ñu ngi koy gën di am.
Ñoo ñu ngi toll ci at yi 25 at ba dem 64 at. Terewul nag ñu ngi am ci mag ñi, ñi nga xam ne ñu ngi weesu 60 at, mais gis nañ ne également foofu faatu bi moo gën a bëri. Loolu itam lu ñuy won mooy ne ci xale yi nga xamante ne ñoom, wax naa ko sànq, yëf yaa ngi ñëw ci ñoom. Gis nañ itam jigéen ñi am nañ ci solo lool, parce que dem nañ ci ba 54%, mooy 100 yoo jël presque lu ëpp 54 ci ay jigéen am nañ ko. Loolu nag mooy wane ne feebar bi tey bàyyiwul kenn. Mais gis nañ bërki démb ak démb ak tey ay xale yoo xam ne 2 at la ñu am, gis nañ ne am nañu feebar bi, am nañ ci tolloog 9, mooy juróom-ñeent, te gis nañ ci ñoo xam ne tamit gaañu nañu, faatu nañ ci. Ñooñu faatu itam am nañ li ñuy wax comorbidité, mooy dañoo am feebaru dëkkaale.
Jëwrin yi ñu dénk wàllu wérgu-yaram fii ci Sénégal ñu ngi yeggali surveillance ngir fexe ba dàq mbas mi fi amee. Loolu waral engagement communautaire la ñuy gën a santaane fu mu nekk nii, rawatina ci kilifa diine yi, waaye tamit waa administration territoriale ak ñooñule waa collectivité locale. Ci wàllu ñaxu bi nag, gis nañ ne région Dakar askan baa ngi tàmbali di gën di dem di ko defi, waaye ci yeneen région wu Sénégal yi des na ba léegi. Loolu waral kilifa yi di woote waat ngir yooyu askan tàmbalee dem di ñàkku ji. Sénégal nag fu mu nekk nii moom mooy premier pays ouest africain bu mbas mi gën a sonal.
Ma ngoog, loolee mooy seetlu gi ci Afrique sowu jant. Ñu daal di des ba tey nag ci mbas meek léeg-léeg la muy bàyyi ni mandarga ci ñi amee Covid. Bu ñu ca jógee, lu ca bari dañuy am ay jafe-jafe ci wàllug xëtër, mu mel ni lu leen di topp la di séquelle. Ba tax na sax ñoom ñooñu am Covid nag, bu weesoo paj mi, bu ñu demee ba wér sax, mu mel ni danoo wéy di def ay contrôle. Su ko defee nag ñu gën a xool rek seen xëtër, ndax mbas mi moom foo ko natt rek ca mën a yàq cëri doomu aadama weesu na ko. Aminata Mbari Sow demoon na ba fële ca service bu pneumologie bu hôpital Fann.
Qui commence déjà même sur ce cliché parce qu'on voit bien.
Ci cliché yile ñu mën a gis ni ay xëtër gi nag ab malade la boo xam ni Covid 19 la amee, te feebar bi daa dem ba jàpp ci xëtër yile.
Mën na leen andil jeexital ci dënn bi, wante il faut que ñu xam ne suñu leen toppatoowee, di leen saytu, di xool dënn bi, di ko faj ni mu waree, certes mun na yeex, mais am na ci ñoo xam ne dinañ dem ba seen dënn dellu si waat mu meloon balaa ñuy am feebaru Covid bi. Pour wax la ni ci variant bii la wala bële, day xaw a jafe trop, parce que déjà ñu ngi ci troisième vague bi nga xam ne variant Delta bi moo ko andi. Donc pour variant bi moom, pour wax leen ni sax ndax day bàyyi ay séquelles ou pas, dafay teel trop. Il faut que ñu toppatoo malade yi, seet leen ba xam fii ak 3, 6 weer wala sax at. Am na ñoo xam ne mën na dem ba at pour que moom dellu siwaat ni mu meloon.
Professeur Khady Thiam nekk ci service pneumologie bu hôpital Fann jàpp ni loole bokk na ci li koy waral mooy ki feebar day yéex a ñëw ci hôpital.
Ku ci am Covid te teeluloo dem ñu seet ko ba teel ko toppatoo rek, mun na def des ay jeexital ci dënn bi. Mais nag ñu mu gën a sonal mooy ñoo xamante ni dañu amoon feebaru dënn, feebaru xëtër balaa Covid bi di ñëw. Moo xam tuberculose la, moo xam feebaru asthme la, moo xam koo xam ne dafa tux ba am bronchite, wala sax beneen feebar boo xam ne nekkoon na ci xëtër bi ba jot fa bàyyi ay jeexital.
Moom muy gën a artu askan wi.
Loo yëg ci sa yaram loo xam ne tàmmaloo ko yëg rek, demal hôpital. Bu ñu la seetee wax la ni moom la, ñu toppatoo la. Ni nit warul def mooy toog kër ga rek jàpp ni dama am grippe. Bu boobaa fekk feebar baa ngi dem, mu ngi laal xëtër bi. Amaanaa bala nga dellu dem hôpital ñu lay seet, fekk na sori na lool ci xëtër bi. Ñooñu après ñooy am problème, parce que il faut que ñu hospitaliser leen, il faut que ñu oxygéner leen.
Il faut que ñu toppatoo leen comme il faut ci ay weer pour dënn bi mën a delluwaat ci place am.
Ñi wér ci coronavirus war nañu am tamit ay contrôle yoo xam ni dañ la koy defal, te loole bu ñu sukkandikoo ci yenn docteurs yi, contrôle yooyee mën na dem ba ci 3 at ginnaaw biñ la fajee.
Aminata Mbare Sow. Ñu des ba tey ci mbas mi. Maire moom bu commune bu Bambilor nag am na lool lu ko naqari ndax jàngoroy mbas mi ci diggante 2 fan képp yóbbu na ñaari jegeñaaleem, ay rakkam sax la ñu wax. Ba tax na nag moom yëf yi sax daanaka daf ko yéem. Ci noone nag mu ngay gën di def kéemtalaay kàttanam ngir askan wi nag dellu di sàmmonteeg geste barrière yi. Ndiagne Diop nag daal di woolu tamit rek sous brigade bu hygiène ba nekk ca Tëngéej ngir nag mu pompe ay kër yoo xamante ne kon ña nga féete foofee ca boor yooyu, ndax jàpp nañ ni nag kon faaw rek ñu pompe kër yi ak yu baree bari, su ko defee jàngoro ji nag na muy doxantoo mën a wàññiku. Ñu ne nag lu ni maire yu bari war nañ cee sax xool. Abdou Diouf Diagne.
Gorom 2 nekk ci commune bu Bambilor, bés bu Yàlla sàkk limu nit ñi nga xam ne ñoo amee jàngoroy coronavirus di gën a yokku, ñiy faatu tamit. Meeru commune ba nga xam ne lu yàggul dara rek ñàkk na ñaar ñoo xam ne jege nañu ko ndax jàngoro joojule, di wax nag fii ak askan wi.
Mais li tax ñu commencé Gorom 2 mooy dañu bari ay cas. Man mii di wax, démb sama mag suul nañ ko bi Tabaski desee 3 jours, sama beneen mag ak ñeneen dans le même village de Gorom nous avons perdu. Am na ñàkk nañ fi lu war a tolloog juróomi nit yoo xam ne ci pandémie bi. Tey boo demee ci kër gi, kër yi am na ñoo xam ne ñu ngi tëdd ci biir kër yi, moo leen dal. Mais kon jot na nag ñu jéem a ànd ak service d'hygiène, pompe dëkk yi, pompe kër yi, pompe jàkka yi, pompe jumaa yi, marché yi ñu pompe ko. Ñaan nit ñi nañu wàññi daje yi ñuy daje yu inutile yi.
Li gën a yéeme mooy ñu bëri si ñi nga xam ne ñooy dund ak jàngoro jooju ña nga tëdd seen ay kër. Ngir nag fexe ba jàngoro du law ci yeneen gox yi nga xam ne ñoo nekk ci commune bi, ci la ñu woowaa sous brigade de l'hygiène de Rufisque ngir ñu indi seen ndimbal la. Ab opération boo xam ne dañu doon pompe kër yi nga xam ne ña fa nekk dañoo amee jàngoro ji ak jàkka yi, amal nañu ko ci guddi gi.
Le matériel am nañu, indi na appareil yu bëri, ah agent yi aussi ñu ngi fii, am nañu appareil grand débit mu ngi fii, am na oto yi, am nañu ay motorisé yoo xam ne dañuy fas yéene dugg ci kër yi nga xam ne affaire yi attaqué na leen, pompe également mosquée yi ak jàkka yi nekk ci kii bi aussi, oto yu yenn oto yi dugg ci artères yi, loo xam ne kii rek ñu jëm ko faagaagal, parce que soo xeex ak koo xam ne gisoo ko fu nekk nga koy yaakaare. Moo tax aussi du ñu bàyyi dara foo xam ne yaakaar nañ ko foofu dinañ fa jaar, incha Allah.
Yeneen maire yi nga xam ne ñoo nekk ci département bi, ñu sàkku ci ñoom ñu roy ci jëf ji, ndax tey ji jàngoroy coronavirus mu ngi yokku ci lim bu takku ci département bi, teyit bërëbu fajukaay yi am fa ay place lu jafe la jamono ji.
Niñ ko waxee woon ci ponk yi, juma bu Almadi moom tey nag amul kenn ku fa julli ci ajuma ji. Naam sax ñu bari yëgoon nañu nag mesure bi ni dañuy tere ki ku fa julli ndax jamonoy mbas mi, waaye teewul gis nañu ne am na ñoo xamante ni kon yegg nañu ba foofee, waaye li ñu bëggoon nag mujj la sotti. Ba tax na ñu bari nag ñoom dañoo sax mer, ànduñu nee nañ ci dogal bi nga xamante ne jël nañ ko. Abi Faye, Abdoulaye Diallo ci leeral.
Jullit ñi ñëw di julli si, mer ba futtu lañu def. Dañoo ñëw ba fii, amul benn rakka bu ñu mën a julli ci ajuma ji. Lu ko waral, jumaay Almadi gi dañu ko tëj.
Maa ngi jóge Ngor, dama ñëwoon pour julli si ajuma. Donc dama ñëw fii, à ma grande surprise je n'ai vu personne. Ñu ne bon, kenn julliwul. Donc je me dis que ni à cause corona bi moo tax kenn ubbi wuñu jumaa yi quoi. Mais je pense que war nañu mun a def kon yeneen pays yi ñu jël ay mesures yoo xam ne nit yi dinañu mun a julli ko.
Njiitu réew mi lan la wax? Mooy ci première vague bi mi am ba deuxième ak yeneen, mooy dañoo war a xool nan la ñuy dundee ak feebar bi. Dundee ak feebar bi mooy nga teg yoo xam ni dina tax nit ñi mën a continuer seen activité sans pour autant ñu gaañu ci.
Chauffeur taxi la moom, julli na ci nu mu ko mën a amee, waaye du fàtte bésu tayam gi, ndaxte bépp juma bi mu dem ngir jullee fa daa tëj. Bu Almadi moom moo nekkoon yaakaaram.
Dama ñëw Mamel, jumaa bi nekk ci côté pharmacie Atlantique bi. Ma ñëw, jumaa boobu julliwu na. Ma ne xaaral, ginnaaw ba taxi laa yor, ma daw dem jumaay Almadi bi. Fii tàmm naa fii jullee toujours. Ñëw naa it fekk jumaa ji tëj. Ma laajte, ñu ne ma jumaa ji tijjiwul tey. Donc ma ñëw julli. Sama xalaat bu gàtt moom, franchement, bu ma sañoon moom, mbas mi lu mu métti métti, ñu xool nuñ mën a organiser pour julli jumaa, sincèrement, parce que julli moom, ñun jullit amuñu lu julli. Waaye ginnaaw ba man amoon naa yéene ñëw fii julli, yaakaar naa ñëw naa fii, donc fekk moo ñu tijji it. Xalaat naa ne innamal ahmaalu binniyaatin, xalaat naa ne am naa tey yoolu ko julli jumaa.
Babacar Diagne ca boppam moom ànd ak ñi nga xam ne ñoo yor jumaay Almadi gi ci ndogal ga ñu jël.
Kon nag ànd naa ci ñu tëj ko. Aw ma ci benn déception, wax dëgg yàlla, aw ma ci benn déception, ànd naa ci ñu tëj ko.
Quartier ak Almadi gi, variant delta gi bawu ko. Morgue bi ay weer a ngi ni lu ëpp juróom ci ay néew jot na ko, rawatina ci fan yi ñu génn. Corbillard bi moom saa su nekk rek askan wi soxla ko.
Ni nga ko waxee Habib Faye, dogal boobu nag lu nu jël la comité de gestion bi yore lépp lu soxal kon jumaay Almadi ji di grande mosquée bi nag moom moo taxaw ci lu nu mel, te mi ngi koy dëggal sax moom Lamine Diagne moom mi ko jiite. Nee na nag loolee dogal la bu tukkee ci imam bi, kon mënuñu def rek lu dul jëfe ko, te booy xool sax nag sàmm teg geste barrière yi dafa jafe lool ci biir jumaa yi. Ñu teewlu ko ak Cheikh Anta Diop.
Pourquoi ñu fermer jumaa ji? Parce que feebar bi nga xam ne moo nekk ci réew mi tey ji, fermer que mooy li nga xam ne mooy yoon. Fermer jullit nag bu tëjee jumaa amul lu ko neex. Mais lu yàlla tudd ko kenn mënu ci dara. Te nag li yàlla gën a fonk ci li mu bind mooy doomu aadama. La de karam naa bani aadama. Kooku moom bu amee ni ko yàlla fonke noonu nga ko war a fonke yow bu fekkee ne nga nekk njiit ci juma. Nit ñi dafa nekk di ñëw di julli si. Te pour li nga xam ne moom la ñuy wax naan distanciation bi ak affinité bi nekk ci juma, ku nekk da ngay fóon sa morom, embrasser ko, te loolu la ñuy tere. Te loolu pour nga contrôler ko ci biir juma day jafe, parce que xol yi dañuy jege, xol yi dañuy bëggante. Te masque yi pour respecter ci biir dafay jafe. Boo xamee ni nag loolu dafay indi coona, moo tax man ak sama papa Youssou Diop moo xam ne moo ñu jiite ci jumaa ji, mu ñu ni nañu arrêté julli gi comme nañ ko defee woon, moo tax mu ñu arrêté waat ko léegi. Feebar mi ngi ci dëkk bi.
Ma ngoog ni ñu ko waxee woon rek ci wàllu njàng meek njàngale meek ndongo yooyu, candidat yi nga xamante ne nag ñoo doon tricher, doon def sax candidature libre ci baccalauréat bi nag ca lycée bu Pekes. Ñoom nag seen groupe WhatsApp sax nag la ñu sosoon, duppee ko Team Pekes, nekkoon ca nag di tricher ci ab rek épreuve boo xamante ne dañu koo jël defar ko ba mu jekk, corriger ko, def ko ca biir, ñu sëgg ca nag di bind. Gannaaw bi nag lañ leen jàpp. Am na koo xamante ne nag moom nekk fa woon, waaye moo leen te doon jàppale bu baax a baax. Lu soxal wàllu woowee, directeur bu office du bac nee na nag ay daan moom mënta ñàkk, kon ñooñee faw rek comité de discipline bi nag taxaw ci na mu gën a gaawee. Waaye tamit gendarmerie dina ci ubbi enquête. Professeur Socé Ndiaye, ñu teewlu ko ay kàddoom yu mu wax la ci téléphone. Ngook kon téléphone bu mu sekkoon ak Chérif Diallo, du ñàkk di ngeen ko am rek ci xibaar yi ci nasaraan. Ñu daal di wax nag ci wàllu tàggat yaram ak Saër Seck mi nga xamante ne nag moom nee na consensus du déggoo boobu nga xamante ne dañu ko def nag ngir may maître Augustin Senghor mu dem moom condom doonu candidat ci bopp fédération sénégalaise bu football, moom daf cay rocceeku ba set wecci. Kon mu mel ni rek moom di Saër Seck nag dafay des di doon candidat, ndax dafa am yoo xamante ne nee nañ ba ñu koy nas di ak di nocc ak nañu ko tëralee daal moom da caa àndul lool, ndax gis na ci loo xamante ne ak jalgati gu dëggu la. Lu soxal wàllu woowee sax nag gis nañu ne sax comité bi ñu duppee CODEFS di comité de défense de football sénégalais, ñoom nag dañoo naqarlu lu ni mel muy déggoo googu di consensus bi, ndax nee nañ niñ ko defee daal tëddeewuñu ci njaaxaanaay, démocratie dara amu ci, te yii nag dafa di yoo xamante ni yoonu nguuru Sénégal la nekku ci. Mu tey ñu doon janoo ak taskatu xibaar yi, Ibou Diouf.
Ci seeni daje ak taskatu xibaar yi, CODEFS di ŋàññ ay vices yu bari yoo xam ne boo moyul war na mën a neenal procédure bi jëm ci tabb njiitu fédération Sénégal bu football. Kuréel gi ne nag moom d'accordul benn yoon ci consensus bi waral ñuy am benn candidature unique muy doon maître Augustin Senghor. Mu ne loolu sax niñ ko defee anam yi yépp dañoo jalgati li FIFA digle.
Nguur gi ak CNOS ñuy dugal seen loxo ci ni ñuy falee. La preuve, consensus bi ñu koy def, ñu ngi ko defee siège CNOS, bàyyi fédération. Bi ñu koy signé, ministère yi ñoo signé qui représente ministre du sport. Li ci gën a garaaw mooy koo xam ne ministre la, sama jarbaat Ablaye Sow, mu boole ci ñuy signé di wër réew mi liggéey bi ñu ko dénk Ngir liggéey privé mooy association de droit privé. Loolu FIFA daf ko dàq. Mbay wax na ko léegi, du rek article 19, am na article yu bari yoo xam ne tey buñ ko joxee waa FIFA, fàttali leen loo xam ne seen statut la nekk. Sénégal lii mu def, FIFA mën na ko cee daan.
Gannaaw biñ taxawalee ab pétition ngir ŋàññi déggoo boobu ci biir candidat yi ngir maître Augustin rek samp ndëndëm, CODEFS li muy sàkku jamono ji mooy ñu dakkal renouvellement instance su fédération bi.
Ministre bi nga xam ne mooy sport na génn ci affaire élection yi. CNOS nañu génn ci affaire élection yi. Ñu bëgg ñu suspendre donc renouvellement instance yi, ñu yónnee CAF wala FIFA une mission d'enquête, ñu ñëw xool ndax mbir mi tegu na ci yoon, ndax condition organiser une élection électorale régulière mooy permettre tous les candidats ñu def campagne, est-ce que am na ou amul. Ñu interdire de manière formelle un ministre du gouvernement muy jël titre ministre am di signer ci document boo xam ne c'est un document qui concerne une association privée, muy Abdoulaye Sow, ba pare di intervenir ci campagne bi parce que mooy def campagne yu nga xam ne mooy benn candidat bi.
Comité gi di rafetlu taxawaayu Saër Seck ci àjjuma gi mu xamle ne moom génnaat na ci consensus googee ñu jàppoon. CODEFS ne nag xeex bi dina ko wéyal ngir footballu Sénégal ñu yore ko yorin bu mucc ayib te lépp jaar yoon.
Mu nekkoon Ibrahima Kane, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Mbokk yi nit, sant ñu leen, gërëm leen. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru marax mi. Ci kanam tuuti ci nasaraan di ngeen ci ànd ak Soxna Naata Mbaye.